Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi topp jaar-jaaru Seydina Assane Salam, topp ci tànkam di ko xeeñcu ak di topp mbooram. Tey ñu ngi fii ci Tiwaawoon, toog ak njabootu Alxaaji Masamba Sall di woon wëlëre Seydina Assane Salam. Tey ñoo toog fii ci Tiwaawoon, toog ak njabootam, ay doomam ak i sëtam, ñoo xam ne daan nañ fekk jataay seen maam wala seen waajur ak Seydina Assane Salam. Ñu bëgg cee def ay témoignages yoo xam ñoo ko fekkee jëm ci Seydina Assane Salam. Seen mbokk Adama Salam àndoon ak Serigne Cheikhouna ak Serigne Moussa Salam Saxiir ak Seydina Moussa Faye di soppeeb Serigne bi ak Serigne Assane Salam Mbodj. Bismillah.
Damaa ñëw Baye Mass, sama jëkkër moom lañ ko tuddee. Man ma bonle lool, bonle lool. Doom ji ma am 7 mois mu dellu. Léegi sama doom bi ma mujjee am, ma yóbbul ko Baye Mass ndax da doon sax ay bëñ buy feeñal. Ma yóbbu ko daa ñu ne Pa Alassane Salam, Pa Alassane Salam, ñu daw, ma daal di daw, ma mère Seynabou Samb mi ñu daw, ma ne ko man de ñaanal ma, damaa bonle, lu ma am mu dem. Mu ne ma kii de dina toog, ki ci toppit dina toog, ñeneen nit dinañ ñëw dem. Am naa ñaar ñu dem, waaye ñi ci des ñépp la ma limal na loolu ngay am ci doom. Barke yonent bi, sosalu ma ko, dama koy fekki, loolu laa am ci doom ba fii, loolu laa am ci doom ba nii. Waaw, ne ma yeneen dinañ dund, dinañ ñëw dund. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma koy jox, mu ne ma mayaat naa la ko yow. Ay wallaay wa tallaay, te yooyu jamono ba ma koy jox di génne di ko jox, mu ne ma mayaat naa la ko yow de, yoroo dara waaye di nga yori de di barke Sëriñ Babacar. Lii sosuma ko, waxuma lu dul loolu, lu am la. Waaw, xalifaa nga ne macha Allah dina dund te dina barkeel, barke yonent bi. Te loolu mu ma ñaanal, man gis naa ko ci xalifa. Xalifaa ngi nii, toujours dama naan ko damaa war a dëpp tur wi, ah waaye xalifa la de, waaye kon Alassane Salam laa lay wooye. Billaahi, yal na leeram yokk. Loolu moom xam naa ko ci moom, moo ma ñaanal moom.
Ki ma doon sëyal, papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Booba jege na Pape Mass lool, jege ko lool nag. Moo tax sax ñun ñu xam waajur, ndax booba nag jege na ko moom. Ma daan dégg yu bari tamit mu koy nettali. Sama waajur wu jigéen it am na lu mu ci daan nettali, Ajaratu Kole Samb, ci sa waajur, ci yu mu daan def ay kéemaan. Loolu rek a tax, waaye man fu ma ko masaan seen man daw, ndax koo xam ne dalay wax loo xam ne daan def yooyu daal moom daana ko faral di def. Sama waajur wu jigéen it nee na ñoom baayam toog nañ ci taba gi ak koor. Koor gi jotee ñoom ñëpp ñu toog. Xam naa am na ci góor goo xam ni moom war naa dem. Nee na fu ñu toog ba ci àgg, nee na góor gi daal di ne waaye am na ko rum di tàggoo waay, am na ko rum di tàggoo waay. Avant timis paa bi jóg na di dem, fa la ko ci hôtel bi la ko.
Dafa yéeg tali bi.
Wallaahi, ma nga Oto fel ko, fa la yem.
yéeg oto fel ko. Dañoo toog di waxtaan, dégg naa fii ci taba gi, mu ne sama maas diw mi kan mu ko kii damaa jege lool.
Waaw waaw.
Mu ko kii di dem, mu ne ko bu yéeg.
Waaw waaw, wallaahi.
Bu yéeg tali bi, oto fel ko.
Mu fel ko.
Oto bariwul.
Wallaahi. Te tali bii, tali bii. Nee na góor gi noonu la yem.
Taba gi sama maam maas sama yi yàgg na. Sama yaayu maam Binta, sama yaay maam Pinda Diouf ak maam Bëgge Diop. Maam Bëgge moo dëkkoon ci kër gii, kër gii, kër Rokhaya Diop. Dégg naa ñu toll di ñëw, xam nga ñu dañ daan jaay ñoom màng ci saxaar. Saxaar gi lañ daan jaay boobu judduwuma. Kon gi xam nga yàgg na, man je suis née en 57. Dégg naa maam Bëgge di ñëw ak sama maam ak maam Penda Diouf. Penda Diouf a jur soxnaam. Moo jur tante yi nii, moo jur sama yaayu yaay.
Doon wax léegi ci jàkka ji.
Waaw.
Moo jur.
Waaw, dégg naa ñuy ñëw di ñëw booba tali kii yogul, ñuy ni ñuy doxee si yéex. Sama mu ne ko Masamba ñii ñan la? Mu ne ko keere sama goro moo jur bint si lekk ci des xaritama ñoo cuub fii ci kër gi. Mu ni ko xam nga lu war a seen dox bi yéex? Mu ni ko déet. Mu ni ko ki féete nii? Mu ni ko koo jur sama jabar. Mu ni ko pon mi ne fii moo tee ñu daaj géttam ajjana. Mu ni ko ka ca des, mu ko tànk ba dañ koo teg ci ajjana, dañ koo tam ca xamul dara. Ñu yegg si sama mas daal, waaye ñëw leen, ñëw leen, ay waaye mas Samba ko ñëwoon, mu ko ñëw leen nuyu sama sëriñ, ñu nuyoo daal di toog. Ay mag, ay mag lañ, ay mag lañu. Sama maam Penda ngi gaañ en 1930 la, 30 xaw ma 33. Mu daal ni ko yow yaay suñu goro? Mu ne ko man maay yaayu Bint si la. Mu ne ko pon mi nga def fii ni la ko ne fi mu ko def nii, ni ko pon mi nga rof fii moo tee ñu daaj sa gétt àjjana rek. Di nga ne sama Penda dindi pon mi génne ko, ni ko laa dindi mbubb ma Dindi kii yi, dindi, xam nga sër yu bari yi daa waddoo, dindi sànni, ni ko dootuma pon. Mun ko lii te ñu daaj sa gétt àddina. Dégg naa bu mu ko di rek mel ni soxna si dafa am sedd gu dugg ci yaramam. Mu ne ko ca léegi mu tàggoo. Wax ko sama maas ni ko kii comme gétt bi daaj nañ ko rek léegi mu dem. Sama maam gi gaañu 1933, waaw, 1933. Ak kii baa nga ne ma tey. Sama maas dafa feebar 1984, boobu j'étais à la commune de Dakar.
Baye Mass.
Baye Mass. Assane Yàlla ko jëlee Njaarim directement Abbas Ndaw këllëg sa. Sama maas mu ngi nekk coma. Coma la ne. Professeur Tafa Sow la ko Alaaji Abdou Aziz booleel ñu da woyu Serigne Abdou Gueule Tapée mu ñëw. Sama maam pare na. Alassane daan leen du dee de, ndax na mu ne nañu wut saaku dugub bi suuna. Saaku dugub bi suuna. Ngeen fexe ba sang ko set moom Massamba Sall. Bu ngeen ko sangee set ba pare, ngeen tëral Massamba Sall, ngeen lal kii bu weex. Waaw, kii bu weex, lu weex daal tal ci saal bi. Ngeen fexe ba suul ko ko ba mu suulu ci. Bu matul ngeen dolli dugub ja ba dootu leen ko gis. Ngeen for ko bu ci benn pepp wadd. Wallaahi dina dundaat lépp. Mais taxul ñoom ñu gëm ko. Sama yaay naan ko Papa Alassane loo xam nag ñu daal di daw marché Tilène daal di jënd dugub indi. Ñu ne nag nu ñuy def ba génne lal bi def ko, ñu wax ko Tafa Sow. Alaaji Abdu ne ko kii de lu mu wax dañ koy def. Professeur Tafa Sow. Alaaji Abdu daa baax ni ko kii lu mu wax dañ koy def, kon nañu génne lal yi. Ñu génne lal yi ci guddi gi. Daal di Baye Mass ñu yóbbu ko sang ko set ba pare fomp ba mu kii. Baye Mass mënul dara, dañu doon def lépp. Man samay jooy rek laa jàppoo ca bank ba man. Waa mairie yëpp ñëw, comme mairie laa doon liggéey, ñu tëral def li ñuy def. Dama ne benn fepp waddul, dañu génne lal yi génn yëpp, moom rek ci diggu néeg bi, saal bi. Def ko ko. Mu ne nañ ko sarax ci jàkka. Ñu gàdd ko ci guddi gi, saraxe ji ko ci jàkka. Sama maas ca suba gis nga ba affaire ba paree ci guddi gi doon. Bët set sama maas du ñëw fekk mu toog. Ñaata la dunda? 84. Sama maam gëñ 94. Kon man nag dama amoon ci moom man ay kéemaan man. Man càlla dama woon ci maam Alassane Aliou ndax sama xarita woon nag man. Sama ragal yëpp damay dem toog fii di ko déglu. Sama mag bi, sama Binta xaritam woon, day toog daal di ne ko Binta, mu ne ko yow man de man gudd fan laa bëgg. Mu ne ko waaye doo am 100 at de. Sa 80 bu tegalee sama maam 87 la am. Ni ko ndey dëgg mii day réer a gudd fan. Sama maam ko fee la mat ñaan dooma may gudd fan, man du ma gudd fan. Kenn waxoon sama am na 100 at, ñi naan 101 at. Sama yaay pile la doon dund, mais faaletu loon pile bi. Sama yaay naaxul, xel mi demul fenn, dafa nelaw rek mu wut kii ni ko sa yaay ngi nelaw. Dafa jëkk ma wisa pare muy watey càllal càllal lu ko Alassane ko di gis naa ko. Billaahi lu ma ko wax gis man it lu ma ko di gis naa ko. Man lu ma ko di teg naa ci sama bët. Sama maam ni ko waaw ñaanu ko dañ ko may borom kër, mu ne borom kër mu ko du yàgg ak moom. Sama jëkkër dunduñu ñaar ñetti at. Du yàgg ak moom. Li mu nii la ma wax dana ma du yàgg ak moom. Ma tiit man pour man maay dee. Ma tiit feebar sama ëmb boobu xam nga ni ma ci mel comme ñëw man la baal màq damay dee ndax sama jëkkër la ne ndaxte xam na ne sama jëkkër mooy dee. Benn année la ñu sëy, année ba ci des ma ëmb accouché 3 mois, 2 weer, 3 weer mu gaañ. Man lu ma soxla gis naa ko. Toog nañu sama maas di xëccoo tool bii ci ay numaari tey. Sama mamas daal di woote, defe naa préfecture Njaarim la woote, am ku mu wax ni ko dama soxla Sëriñ Al Assane. Mun ko wax ma loo ma koy wax, mun ko nee ko Massamba nee na dafa ne ci xat-xat dañ ma nar a toroxal. Faal Pir yi daal dinañ ma toroxal. Faal Pir yi jekko nañ sama maas sonal ko song ko ñi koy xeex nag ne ci biir Massamba Sall. Mel ni kooka dem ñu ne ko mu ngaw yoonu Tiwaawan. Sama mas woote ko mu ko nee na mu ngaw yoonu Tiwaawan, mu ko waji waji dama ni n'est-ce pas awul yoon mu ne ko mu ngaw yoonu Tiwaawan mu yegsi toog ci digg garab gi fii daal ni ko Massamba, Massamba, mu ne ko nga ni lan, nga ni dañ lay sonal, waa Pire dañ laa sonal. Ku ko ko wax, ku ko ko wax, ku ko ko wax, nga ni waa Pire dañ laa sonal, mu ne ko tool bi day yaa koy mujj. Avocat yi nga jël sax waroo koon jël. Tool bi dina nekk say tur, dina nekk say tur yi sët ba ki say sëtër ñi. Maa la wax ni tool bii ci booba Jean Collin ci boppam mooy xeex sama maas ci ay élections yi fi amoon, moo tax ñu ne sax lu maas am dañ koy nangu. Jean Collin boobu moo ib sax Abdou Diouf moo def décret ni tool bi dañ ko jox Fall Pire, Fall Pire li ma wax nañ ko ca kaw. Wax sama maas def ko. Xam nga benn tubaab ba nekkoon ci tool bi boobu la tubaab bi toxu tool bi duñu xëy rek jox ko sama maas mu ci sama maas moo fay fanaan ñun ñu togg du yóbbu. Keroog la waa Fall Pire gëj a ŋaang ci tool bi, mooy tool bi ci ay numaati. Keroog la ci Fall Pire gëj a ŋaang ni ñoo ko moom. Boobu Jean Collin la ñu defanteel mu def décret way tool bi nee nañu seeni maama ko moomoon, Massamba Sall di ko sàcc lu ñu wax, mais ba mu ko ne def lii def lii def lii bindul de.
Man de gisuma mu bind. Daane ko defal lii, defal lii, sans masse def ko. Booba xam booba ay xale lañu. Ba nëgë ni amatul ku tudd toolu Aynou Mady bi. Bari na daal, bari na yu bari na, bari na.
Sama maam nee na damaa tasee moom ca Dakar. Waaw. Fekk am na ku nekkoon fii Tiwaawan, koo xam ne dafa wex, góor gu wex xat. Benn sëtam buñ ko jox, mu topp ci sët bi dóor rek. Bu da koy dóor ba sama maam day, sama maam neen damay ñëw di ko àtte si. Nee na bu ko defee mun ma bàyyi ko rek, ma def ko ni ràbb, ni ñuy def ràbb. Dóor, dama koy dóor ba takkal koy goj. Di ko jàppoo ma papaam di ko ma def loolu, papaam la ndax moom lañ ko jox. Di ko def loolu, di ko def loolu ba Yàlla def góor gi gaañu. Bi mu gaañoo, sama maam nee na ma tasee xale boobu ca Dakar, mu yor sabar di yéene. Nee na man ko ay diw Ablaay, na nga def? Mu ni maam maa ngi fi rek. Fekk booba gis sama maam nee na gisante na ma ak Alassane Salam. Nee na mun ko xale ba ñuy wax Ablaay Guèye na baal baayam, ndax baayam nu ngi koy mbugal. Su ko baalee rek, bu soobee Yàlla mu dugg àjjana. Sama maam nee na ma dem Dakaaru gisante fa ak Ablaay. Ba ma ko gisee ma wax ko ko, Ablaay ni ko maam, buñ ma daan dóor yaa may àtte si, yow mii yaa may àtte si, ñu di ma dóor ba di ma yeew, bu dee man dong du fa dugg, ndax duma ko baal. Sama maam nee na wàcc na nuy kaam mi, def na lu ne, waaye Ablaay bañ ba ni mu gaañoo.
Mook sama maas moom, bu ñu mësee ñëw nag, sama maas danaan day rey xar, lu ne nag mu def. Lu ne la sama maas defal Sëriñ Alassane moom. Cere ji moom ci bés bi nga koy soq. Yaa dañ koy wol suñu loxo yi. Suñu loxo yi day fut. Cere rek lay lekk, ñun ñoo koy soq. Ci ëtt bi la ñuy soqe, sama maas dañuy surveiller. Sama maas da ko fonkoon ba dañuy surveiller bu ñuy soq, laajal diggante. Xam nga ñoom xale ndoo dañuy soq ak ñoom tuq mbaay soq soq. Comme ça sama ñoom maam fuuf ñu sebet ñuy wol di wol di son te kenn du kàndang. Sëñ Alassane boo koy soqal, boo koy walal doo kàndang. Sama maas pour ñun comme kilifa la moo tax ñu koy tere. Mais ñun ba ñun bu ñu masoon lu ñu neex, bu ñu soqe ba ci ak kàndang kàndang, sànni gën gi tàcc, sànni kuy gi tàcc, daal di ni ko daal di ko awaat soqaat. Waaye moom bu fi nekkee sama maam bu ñuy soq mooy toog ñu soqal ko. Soxna yi foofu ñu sebet, ñoom maam ci rafal sama ñoom maam Binta sebet, ñu wolaat. Suñu loxee da daan dagg ba xam ne lii kenn mësu koo gis. Di ba maam Alassane saa ñëwee rek ñu ñuy soqaloo, maam Alassane saa ñu ñuy soqaloo, lii kenn mësu koo gis. Soq nañ seen loxo yi dagg ca daan na sam ay fan.
Am nga bàyyi bu yéeme daal.
Am na yoo xam ne man daanaa dégg ci moom. Léeg-léeg mu ne sama papa na ko Senghor yëg de. Ay recommandation yu muy def.
Waaw, yu muy defal Senghor, waaw.
Wallaahi dëgg la.
Da daan dikk sama papa ni ko lii ma lay wax na ko Senghor yëg.
Li nga xamante ni maam Mi ci sukuraat.
Senghor, waaw.
Nee na mu jaaxal.
Ay information yu bari da ko daan jox Senghor moom.
Moom daal bari na daal, kéemtaan la woon moom nag. Lenn am na li ñu ko ragalee woon, day jékki ku mu mas a wax ni diw nangam a ko dese, loolu moom day am. Loolu day am.
Ko nit ñi ragale woon.
Nangami fan a ko dese, diw mii nangami fan a ko dese, mbaa mu ngi ci waajtaay, day am moom. Moo tax mësee ñëw ñëpp daw moog sama mas ki ni ci taba gi. Bi ñu ne dañ koy yóbbu France. Sama mas dane du ma dem France ci Alassane ñëwul. Booba Senghor moo ko yóbbu France. Mu ne du ma dem France ci Alassane ñëwul. Sama mas demul, ñu daal di ko fomm. Bi mu ñëwee mu ne ko fekk Senghor dem, Abdou Diouf ne fi, mu ne ko feebar bi daaneelaat ko. Mu ne ko feebar bi ma daaneeloon de, mu ne ko moo la daaneelaat. Mu ne ko incha Allah réewum tugal lañ lay faje. Te boobu opéré nañ ko hôpital docteur Maysa, ku ñëw professeur Maysa. Avant mu ko opéré, Pa Alassane moo ñëw. Sama maas nag moom daf ko gëmoon ba bala daan def dara tàggu ko. Kooku dama def Alaaji Massamba Sall. Alassane Salam la gëmoon, balay def dara tàggu ko. Professeur Maysa moo ko opéré pour ñun wér na. Léegi bi mu feebaraatee, boobu Abdou Diouf moo nekk au pouvoir. Alassane Salam daal di fi ñëw, mënu ko man de dama feebarate, mënutuma nooyi, mënuma dara. Ñu yóbbu ko Laye nekk. Bi ñu ko yóbbu Laye nekk, ñu médecin yi ñoom mënuñu def opération bi. Ca boobu xam nga gis Abdou Diouf c'était un peu difficile. Mënu ko xanaa Abdou Diouf rek daal di ni kurus gi. Man sama yaay hospitalisé doog moom. Sama yaay ma nekkoon ak moom, nekk ak moom Laye nekk, man ma nekk ak Ndeye Degen Yàlla sama turandoo yaay, fi ñuy hospitalisé xale yi ci benn hôpital bi. Mu daal di mu commencé di def nii. Am na xaw ma nag lu muy wax, mu ngi wax, di wax, di wax, ni tekk waxatul ak kenn. Ba ci yàgg bu mu paree ñaan daal ni ko Abdou Diouf léegi mu yónnee fi ndaw. Samba ko leen Abdou Diouf dafa yëg ni maa ngi fi, mu ne ko toogal, ñu toog rek. Benn colonel bu tukkulóor la, sant tukkulóor la yor, nuyoo nit damay demander El Hadj Massamba Sall, chef de canton. Ñu ne ko mu ngi ci booba laye nekk la, mu dugg nii, dugg ñëw nuyu. Mu ne ko Abdou Diouf léegi mu yónnee, mu ñëw, médecin colonel xaw ma nan daal, tukkulóor la, ku xees la, sol yére militaire. Daal ni ko papa na nga def? Mu ne ko maa ngi fi, Sëriñ Alassane a ngi toog.
Mu ne ko président ne yëgul woon ni yaa ngi fi. Nee na Youssou Ndiaye moo ko ni yaa ngi fi. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Lu lay metti? Mu wax ko lépp. Mu ne ko dañ la fiy jëlee. Le même jour la ko sëñ Alassane waxoon moo am. Le même jour lañ fa jëlee sama maas. Abdou Diouf moo préparé ne ko hospitalisation sama maas ànd ak tonton Farba ñu dem France. Mu ne ko yàgg ragal naa ne de boo jógee France docteur dootu la xotti. Farba fa la bàyyi sama maas ñëw Sénégal ndax séjour am jeex cay kii bi mu amoon xaalis mu yoroon jeex. Dama ni fi mu toog la toog bi mu ko nee sama feebar bii mu jël kurusam di def lu muy def, di def lu muy def, di def lu muy def, di ko mokk ko jekki daal di ko Abdou Diouf day non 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 c'est pas téléphone kii man la woon noonu la ko ko waxee. Sama maas di ko kan moo leen Abdou Diouf yëg na sama feebar mun ko baax na. Ñu toog ci ngoon gi rek booba Fatou Fall Babou Ndiaye mooy togg dindi hôpital pour sama maas rek médecin colonel bi daal di yëg si nuyoo laajte ñoon ko ko mu ne ko ab président nee na yëgul woon ni yaa ngi fi. Nee na Youssou Ndiaye moo ko ko wax ni ko wax ñu lay metti wax ñu lan la mu wax ko ko keroog lañ ko jëlee lay nekk ni ko fii du sa place daal di ko yóbbu benn clinique fa la nekk ba ni ñu ko yóbbu France. En tout cas daal kii maanaam daal doyoon na waar, kii maanaam daal doyoon na waar daal, kii maanaam daal doyoon na waar. Kenn opéré mu ci Ousmane même Ahmed kenn opéré. Keroog bi docteur an programme ne nañ ma opéré ci Ahmed dama dem ba Thiès ñu war ma opéré ñu grève kenn opéré ma ci Ahmed. Sama yaay daal ni kon ne la sama baab bi waxoon la la mu ne woon kenn du la opéré ci sa am doom moom la. Benn butéel la ko laaj sama yaay jox ko butéel bi mu ñaan la mu ñaan ni ko kenn du ko opéré incha allah. Ca booba boom sama cardiaque bi tax ñu ne bu ma opéré dañuy boobu xam nga médecine développé gu ni mu mel. Ba ma ko naanee kenn opéré wu ma dañ ma périmé rek mais kenn opéré wu ma médecin ñoo xam ne ñuy périmé. Docteur an programme bañ ma yóbboo Thiès dañoo grève ba ma ñëwee maa ngi accouché néegu Asukan Sall. Sama yaa xam nga lu daal ne sama baay ba la waxoon ne kenn du la opéré dëgg la gis ak doom ca man dama waxtu may am doom dañoo opéré mais moo ñaanoon ci biteel jox sama ay ni ko na ko naan kenn du ko opéré. Ñun ñi ko xam waaye dox ba ci ak daal di xoolal malaaka yaa ngi nii dañuy jël niiw yi ñu suul fii di yóbbu fa ñu war a ñu ko fa ñu deewee. Malaaka yaa ngi nii. Am na fuñ ma sama yaay nekk dama xamul ban dëkk la dégg naa Sëriñ Assane Alassane dafa ñëw ba ci armeel yi xamutoon ban dëkk la xaw ma Kébémer la defe naa nee na mu ñëw ba ci armeel yi taxaw daal di laajte kuy diw ana waa këram ma fàtte woon boobu Kébémer la defe naa sama yaay nettali la ma boobu ñu ne ko ah.
Sama papa daf ko daan day ko léeg-léeg day laaj sama papa ni ko xam nga diw.
Xam nga diw ñu ngi koy mbugal.
Sëñ bi yow ki nga may laaj yàgg na.
Yàgg na de mu ne ñu ngi koy mbugal.
Laaj ndax am na fi mbokk.
Waaw.
Man daf daan toog ba ci yàgg mu ni góor gi xam nga diw sama papa ni ko yow ki nga may laaj bi mu génnee àddina yàgg na de. Mu ni ko loolu tax ma la koy laaj ndax am na fi mbokk. Mu ni waa ay mbokkam a ngi fi de. Mu ni nee leen nañ ko defal sarax sàngam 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 ndax fee mu ne sonn na lool.
Sonn na lool.
Waaw bu ñu ko defalee sarax bi nag incha allah suñu borom dina ko jéggal. Waaw loolu moom daana ko kii moom.
Yàlla daal li ma ko doon woon moom gëmma ni war na ko keneen. Loolu moom man gëmma ko mais am na keneen ku ma ko woon moom. Non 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 li ma ko Yàlla daan woon man may toog mu koy wax di ko nettali. Am na ko sama moom ko dina Kébémer la dee na bu yàgg bor bu mu amoon tax nee na ndekete boo amee bor loo sëñ Assane nee na ko boo amee bor ñaar dërëm nga yorul ko loo mën a jaamu Yàlla loo baax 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 duñ la dugal àjjana tant que fay ñu bor la dugal àjjana tant que.
Benn bis daf fee ñëw. Booba sa papa nga ca tool ya fee mu fekk ñu ca tool ya xam nga góor gi daan na ko jox xaru tabaski.
Waaw.
Sama papa woo ma ni ma wax ma xar booba xar yaa ngi fii kër Mansour bi ne.
Waaw.
Fii la daan dencee.
Fii la xam fii la garage bi nekkoon.
Sama papa woo ma ni ma expliqué ma ni ma xar sàngam boo demee nga jox ko kii mais dañoo woon ginnaaw sama papa rek mu ni ma sa papa xar mi may jox du ma ko jël. Mu ni ma xar mi ma sa papa wax ni nga jox ma ko du ma ko jël. Bu ñu yeggee foofu nag dinaa la woon man bi ma xam ne moom laay jël. Ndeysaan.
Kanam gi bu ko wàccee doo ko ñeme. Dañu ko communauté urbaine mu ne daf may dàq man ndax xuloo bu ñu xuloo rek diggante góor ak jigéen. Bi ma ñëwee wax ko sama yaay mu ne man ko diw nee na dina ma dàq. Il va me licencier parce qu'on m'a embauché sans droit. Ci quota Sëñ Mansour laa bokk. Al Assane ñëw sama ko mu ne ma kenn du la moom du la dàq yaay toog ba ay moom dañ ko dàq. Mardi conseil des ministres lañ ko wàccee. Commune de Dakar mu nekk secrétaire général de commune ministre bi laaj ko ko kër mu nga sama nekk laaj ko may sama Man sa papa lu ma sax gis naa ko.
Suñu borom tabaraka wa taala dafa amee ay secret jaam bu mu ko yéene jox la ko, te kenn mënu ci dara, te aju ko ci lenn lu dul ci coobareem. Yàlla ñi mu sàkk def leen yonent, ba mu leen di def yonent jaamoo guñ ko, defale guñ ko dara. Ñi mu def ay xejjam noonu, ñi mu def ay yéefara ci seytaane, tooñe guñ ko woon, defale guñ ko woon dara, defa guñ ko woon dara ba mu leen koy def. Kon suñu borom ci coobareem lay def. Bu ma xamul dara ne kenn xamu ko, réer naa. Bu ma tëlee dara ne kenn mënu ko, réer naa. Bu ma amul dara ne kenn amu ko, réer naa. Képp koo xam ne yaa ngi wax ne kenn mënalul kenn dara, wax nga lu réere, waaye nag da nga ko mas a xam ci bis boo xam ne xam nga dootu jëriñ dara. Bu keroogee xam ko dootu jëriñ dara.